Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax nag ci vidéo bi nga xamante ni moom lañ mujjee def, di ci leeral ñan ñooy góoru Yàlla ak ku nekk ndax war nañ ko woowee góoru Yàlla, comme ni ko Sénégalais yi defee. Nga xamante ni da ngay gis koo xamante ni Baay Faal la, ñu koy woowee rijaalullah. Loolu du yoon. Ci loolu lañ nekkoon doon leeral. Def nañ ci première partie bi, waaye Yàlla dafa dogal suñuy téléphone fees, far vidéo bi dagg, jotul egg. Yàlla subhaanahu wa taala am na ñu mu tuddee rijaalullah. Léegi nañu déglu ñooñu yan critère la ñu am, ndax nit ñi ñu lay woowee benn tur, loolu dong doyul. Exemple, nit nga koy woowee rijaalullah, rijaalullah, te fekk ni yow dëppawul ak critères yi nga xamante ni moom la Yàlla wax ci ñooñu nga xamante ni ñooy rijaalullah. Loolu amul benn sens. Nit ñi suñ la koy woowee nga koy wuyoo tamit, nax sa bopp la, wala nit ñi dañ lay nax. Waaye nit ñi suñ la woowee rijaalullah, fekk yow critères yi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moo tëral ne ñii ñoom ñooy góoru Yàlla yi, wala boog ñii ñoom ñooy góor yi, ñii ñooy rijaal, ñii ñooy góor yi. Léegi su boobaa yow da ngay fier, xam ne yow mii kat lii tur bi dañ la ko woowee, waaye nag moom nga doon mi ngoog, ndax critères yi yaa ngi làmboog moom. Critères yooyu noonu ñëwoon nañ ci benn, mooy lu mel ni zikrullah, ndax Yàlla dafa wax ne baada aoudu billahi min asheytaani rajim, rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Mu ne ay góor lañu, góor a ngi nii ñoo xamante ni seen jënd ak jaay, seen commerce, seen liggéey terewu leen lan? An zikrillah, an zikrillah. Ndax am na ci ñoo xamante ni, exemple, seen commerce lañ topp, wala seen jënd ak jaay, wala seen liggéey, wala seen activités yi nga xamante moom la ñuy def ci àdduna, ba fàtte tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Tudd Yàlla nag, waxoon nañu lan mooy tudd Yàlla. Commencé woon nañ ci, wax nañ ne julli ci tudd Yàlla yi la bokk, jàng Alxuraan ci tudd Yàlla yi la bokk, di wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar la ilaha illallah ci tudd Yàlla yi la bokk. Naka noonu booy dugg duus nga wax bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is, loolu ci tudd Yàlla yi la bokk. Naka noonu booy génn sa kër nga wax bismillah tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billah, yooyu tamit ci tudd Yàlla yi la bokk. Naka noonu tamit boo yéegee ci oto nga wax bismillah, subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina munqalibun, nga wax allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon. Loolu tamit ci tudd Yàlla yi la bokk. Kon daal tudd Yàlla dafa yaatu, dafa yaatu. Tudd Yàlla dafa yaatu, mais nag doo ko déggee comme ni ko nitu tarixa yi déggee, jàpp ne tudd Yàlla moom mooy taxaw ci mbedd mi di tànqal nit ñi laa ilaha illallah ak yi nga xamante ne moom lañ ciy booleel. Léeg-léeg sax ñuy wax laa ilaha illallah ba pare di ci teg faal, te laa ilaha illallah santul faal. Nekk noonu tamit léeg-léeg ñu nekk ne taxaw ne dañuy tudd Yàlla ba pare di wax naan ay barxaamu, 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 loolu du tudd Yàlla. Naka noonu tamit ñu taxaw fenn naan dañuy tudd seen turu sëriñ yi wala di way seen xasaayu di sëriñ yeeg yu demee noonu, loolu du tudd Yàlla. Tudd Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñu leen ko waxee woon, jaamu Yàlla la, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Amul benn xeetu jaamu Yàlla bu dul ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Maadaama jaamu Yàlla la rek, Yonent bi jàngale na ko. Te tudd Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon jaamu Yàlla boo koy def, da nga koy def comme ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, na mu ko diglee. Mi ngo léegi ñu eggali aaya bi. Yàlla li mu wax ne rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaa. Gis nga li mu ci teg, mu ne ay góor lañ ñoo xamante ni seen jënd ak jaay, seen activité commerciale, nee na terewu leen tudd Yàlla, waaye nag wa iqaami salaa, ñooñu dañuy taxawal julli. Kon yow bu ñu la woowee rijaalullah ba pare te fekk ne yow doo taxawal julli, yow bokkoo ci ñi nga xamante ni Yàlla ñooñu la tuddee ay góor, ñooñu la tuddee rijaalullah, ndax rijaalullah moom mooy góoru Yàlla. Mi ngo léegi mu ne laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaa, dañuy taxawal julli, wa itaa zaka, dañuy joxe azaka. Léegi yow bu fekkee tamit da nga lay woowee góor Yàlla wala nga tuddee ko sa bopp te fekk ni yow doo joxe azaka, bokkoo ci, génn nga ci, ndax Yàlla critères yi la teg mooy lan? Kooku góoru Yàlla day tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Wax nañ tudd Yàlla dafa yaatu. Naka noonu wax nañu ne day julli, te mi ngi noonu. Julli nag bu ñuy wax nag julli waxtu juróom yépp la ñu wax nag, mi ngi noonu. Après nag nga soog cee teg naafile yi, bu wuuteeg Baay Faal yi nga xamante ni ñoom du ñu julli, mi ngoog, ñooñu nekkuñu ci ay góoru Yàlla. Naka noonu joxe azaka, góoru Yàlla bu amee alal ju mat azaka da koy joxe. Kon su fekkee ne yow da nga weddi azaka, yow bokkoo ci góor Yàlla subhaanahu wa taala yi. Mi ngoog, ñu eggali. Mu ne rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaa wa itaa zaka.
Yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mu ne góoru Yàlla yi mooy ñi nga xamante ni dañuy tudd Yàlla, di julli, joxe azaka, ba pare nag nee na seen xol yi di tiit, di jàq, di jàq ci bés ba nga xamante ni mooy bésu yowmal xiyaam, nga xamante ni tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mu ne xol yi ak bët yi du ñu ci taxaw benn place. Comme yowmal xiyaam la fay xew, mbir mu rëy la ak ay mbir yu raglu. Nga gis safara, wa burrizatil jaximu liman yara, nga gis safara muy tàkk nële, nga gis malaaka yi ak seeni seen, nga gis jinne yi, nga gis nit ñi. Jour boobu, bés boobu mu tàng. Léegi nee na jour boobu noonu, tataqallabu fihi alqulub wal absar, mu ne xol yi dañ ciy rëngi-rëngi, mooy dañuy tiit, wal absar ak bët yi, bët yi duñ taxaw benn place, dañuy comme nit ku tiit rek. Nit ku tiit moom léeg-léeg day raf rek, day raf, mi ngi noonu. Léegi nee na ñooñu noonu, bés boobu noonu moom la ñuy xalaat, moom moo tax ñuy julli, tudd Yàlla, di joxe adaka. Tataqallabu fihi alqulub wal absar li yajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Yàlla mu ne ngiree ñu fay ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon doon tudd Yàlla, di julli, joxe adaka, ñu fay leen la nga xamante ni moom lañ jëfoon ci lu baax. Ba pare nag Yàlla nee na mu dolli leen ci xéewalam, mu dolli leen ci xéewalam, ci xéewalam. Te dolli googu noonu, Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne az ziyaada, ziyaada moom mooy ru'yatullah boobu Yàlla subhanahu wa taala di wax naan keroog yowmal xiyaam, lillazina ahsanul xusna wa ziyaada. Yàlla nee na ñi nga xamante dañoo rafetaloon mooy ñi nga xamante dañ doon tudd Yàlla, di julli, critères yi ñu waxoon, azaka, taxaw santaane Yàlla. Yàlla nee na dama leen di dolli, wa yazidahum min fadli. Nee na ñu dollente googu noonu moom mooy gis Yàlla subhanahu wa taala, gis Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ndollent la, moom la Yàlla di wax naan lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Ziyaada foofu noonu borom xam-xam yi firee ko ru'yatullah, moom mooy gis Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole ci góoram yi, ba pare tamit mu boole ñu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy gis keroog yowmal qiyaam. Mais nag yii yëpp bu fekkee ne dañ koo bëgg, ñu bëgg a nekk ay góoru Yàlla, naka noonu tamit bëgg am teraanga keroog yowmal qiyaam, bëgg dugg àjjana, dañuy taxaw ci santaane yi. Ndax ki dof dëggantaan mooy ki nga xamante ni dafa bëgg benn mbir ba pare jaarul fay maye mbir mi. Def naa xam ngeen li ma bëgg a wax. Nga bëgg dem Dakar ba pare jaaroo yoonu Dakar. Nga bëgg a dugg àjjana, bëgg a nekk góoru Yàlla, bëgg a nekk waayu Yàlla, te yow toppoo santaane yi, bàyyi woo tere yi. Su boobaa yow da ngaa dof, wéroo, wéroo. Même bu fekkee da ngay sol ay yére yu set, wéroo. Même bu fekkee da ngay lekk lekk gu neex, wéroo. Même bu fekkee ne lu ne am nga ko ci àdduna, wéroo. Kon nit ki daal loo bëgg da ngay jaar ci tànk yi nga xamante ne moom moo koy maye, mi ngoog. Waaye topp naan yërmande Yàlla yaatu na, yërmande Yàlla yaatu na, yërmande Yàlla yaatu na, yërmande Yàlla yaatu na, naam. Waaye Yàlla daf ko am ñoo xamante daf ko dencal, dafa am ñam ko dencal. Waaw, ñim ko dencal mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni ñooy rafetal di jëf-jëf ju baax, mi ngoog. Wa rahmati wasiat kulla shay, Yàlla ne sama yërmande dafa daj ñëpp. Waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquun, maa ngi ko dencal ñi nga xamante ni ñoom ñoo rafetal. Ñi rafetal mooy ñen? Mooy ñi nga xamante ni lépp lu leen seen borom sant ña nga ca, lam leen tere ñu ko bàyyee, mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran.